Asalaamaaleykum yéen internautes yi ñuy seetaan ci Sénégal7.com, dikkati nañ seen chronique li xew Sénégal. Suñu chronique bi nag, fan yële yépp yéen ñu koy suivre, gis ngeen ñuy jooy benn mbir, muy kañ lañuy installé mi nga xam ni mooy Haut Conseil des collectivités territoriales, di institution boo xam ni bi ñu defee élection yenn membres yi, nee nañ jàppoon na 20 fan, 25 fan, 40 fan jàpp 45 fan. Loolu ñun ñu jàppoon ni xaar bi yàgg na, jàppoon ni tamit ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall dafa jël Haut Conseil des collectivités territoriales defee ko pour faj mer, ngir fat góom yi nga xam ni ñoom ñoo juddoo ci formation gouvernement bi ak defar liste député yi. Bañ nañ ba seen responsable yi sax dañ leen daan defalee ne leen poste yi jeexagul, ndax Haut Conseil des collectivités territoriales des na. Kon lu ngeen frustré wu frustré wu ci gouvernement ak ci député yi, xaar leen, yeneen poste yi ngi ñëw. Mais président de la République mujj na joxe listu 150 membres. Bi ñu ko yëree nag, gën nañ découragé, suñu déception gën na yokk, ndax ña fa ne yi bu ñu yëree gis ay Souti Touré, nga xam ne Souti Touré depuis temps socialiste yàlla yàgg na lool, ñu andiwaat ko. Ku mel ni Landing Savané, nga xam ni ci année 90 yi moom bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo am destin présidentiel. Mais boo demee andil ñu ay Landing Savané, ay Aminata Mbengue Ndiaye, yàlla na tane, nga xam ni amatuñ dara lu ñuy prouver. Maanaam daal chambre de retraite la Haut Conseil des collectivités territoriales. Muy wane ni rek niñ fa teg du expertise, parce que xam nga am ñi ci gën a bëri ñoo xam ne président da leen copte, nekkuñu sax conseil municipal seen gox. Ñenn ñi bu ñu defoon chef de quartier seen koñ, kenn du leen fa. Mais est-ce que ñooñu politique collectivité territoriale, avis yu am solo yu war a jóge ci pouvoir décentralisé jëm ci état, est-ce que ñii mun nañ ko def? Ay màgget lañ yoo xam ne boo leen toogloowee réunion plus de 2 heures de temps, ñu commencé nelaw. Ñii de ñooy Haut Conseil des collectivités territoriales. Kon lii day jox dëgg opposition bi. Opposition bi ne mbir mi amul solo, amul njëriñ, ba pare day yóbbu koppar yu bëri, inutile et budgétivore. Haut Conseil des collectivités territoriales amul kenn njëriñ ku dul président pour caser ñi nga xam ne ñoo di personnel politique ak ñi mu bëgg neex ak ñi mu bëgg téye pour ñu bañ a kaas dara, ba pare bañ a dem ci opposition. Mu téye leen foofu, jox leen poste, ñu jox leen 4-4, jox leen 1 500 000 salaire. Non, loolu kañ lay jeex? Gis nañ fan yële président Abdou Diouf ak président Ablaye Wade wootante téléphone, ñu bari ci Sénégal rafetlu ko. Mais man su mel ni mbir amee, dama koy gëstu, damay jël sama temps gëstu ko, xool xool ban sens la am ak ban njëriñ, lijjanti ko. Lan moo tax ñaari nit yoo xam dañoo joxante lenge en 2000, kenn mësul dégg seen benn relation, ñu toog 22 ans après, cabinet Ablaye Wade siiwal ni Abdou Diouf ak Ablaye Wade ñu ngi doon wax téléphone? Mais lan lañ doon wax? Est-ce que lañ doon wax ci njëriñu réew mi, wala ñoom ñoo toog ba ci yàgg rek namante? Bu dekkee ñoom ñaar ñoo toog namante, loolu intéressé wul Sénégalais.
Bu dee nag si waxu réew mi lañ doon wax, gis nga Ablaye Wade ak Abdou Diouf, man dama jàpp ni dañoo abandonné woon Sénégal. Xaw ma ndax ba léegi ñu ngi koy jàpp wala jàppuñu ko, mais si 22 at yi ñu génn nii, dama jàpp ni Abdou Diouf dafa abandonné woon Sénégal. Si 10 at yi ñu génn nii, dama jàpp ni Abdou Diouf, Ablaye Wade dafa abandonné Sénégal. Lu tax ma wax loolu? Lu bari xew na fi loo xam ni li mu doon laaj mooy médiation bu am solo. Mais Abdou Diouf fan la nekkoon bi ñoom Obasanjo ñëwee fii 2011 di def médiation? Kan moo gënoon yeey Abdou Diouf 2011 bi fi coow bi amee, dëkk bi di waaj tàq, mu jël bâton de pèlerin dajale njaboot gi def médiation? Fan la nekkoon? Tey jii am na ay affaire yu fi xew. Boo déggee Ablaye Wade, lu gën a bëri rek ci mbir mi mooy li jëm ci mbiru doomam. Moom doomam moo ko solo, mais li jëm ci réew mi liñ ko siy dégg bëriwul. Loolu nag nekkul loo xam ni seen taxawaay la waroon doon ñoom ñaar. Ba tax na yaakaar naa ni seen coup de fil boobu ñu defante waxtaanee ay mbir, yaakaar naa ni fàttewuñ si waxtaanee mbirum réew mi ak péril bi nga xam ni moom moo nekk ci kanamam. Péril bi nga nekk ci kanamam, danger bi ñuy waaj a dund, ba tax ñëpp di laaj lendemain Sénégal nan la war a taxawee, mooy ban décision la Macky Sall di jël par rapport ak troisième mandat bi. Gis nga, soo koy wax, gars yi dañuy jàpp ni ñii xanaa peut-être dañoo amatul lu ñu wax. Mais gis nga, troisième mandat bi, c'est une question centrale. Mu nga Sénégal, ñu ngi ne ñu ngi xencu pétrole ak gaz, suñu budget mu ngi waaj a yokk, naataange ngi ñëw. Mais gis nga, naataange boobu mun na am lu mu laxasoo, jaan bu mu laxasoo, jaan bu bon. Muy ñi nga xam ne ñoo bëgg exploiter dëgg-dëgg suñu pétrole, mun nañ nekk ci ñaari camp yi. Benn camp bi mooy fexe ba Macky Sall nekkat am di jéem a ut troisième candidature, dëkk bi tàq, ñoom ñuy rawale suñu pétrole, wala boog ñu dem ruux ay opposants, opposants yi taal réew mi. Bu ñu taalee réew mi, ñun ñu taal leneen, ay réconciliation nationale ak yooyu, di taal sécuriser suñu dëkk. Ñoom instant boobu ñu jël suñu pétrole bi. Parce que tey jii boo taalee yenn conflit yi, 10 at balaa nga si am résultat. Te 10 at yooyu ñoom dañuy continuer di pomper suñu gaz, di pomper suñu pétrole. Bés bu ñu si paree ba mu leer leen ni fii dara amatul, wow na koŋ, ñu jéem a ut nag li nga xam ne moom mooy solution. Moo tax troisième mandat bi question centrale la. Abdou Diouf ak Ablaye Wade waru ñoo nekk fii di wootante ay namante ak ay souvenir. Maa la defoon ni, yaa ma defoon ni, yaa ngi fàttaliku. Déedéet, li leen war a tax a jóg tey dëgg-dëgg mooy avenir u réew mi. Te avenir u réew mi, li koy sécuriser, li koy aar dëgg-dëgg mooy wax dëgg Macky Sall, ne ko amoo droit am troisième mandat, et que boo ko fi yëkkatee, dëkk bi dina nekk ci fitna. Loolu mooy dëgg. May jeexalee ñi nga xam ne moom lañuy woowee nemmeeku tuur bu Ousmane Sonko. Xam nga, Sénégal léegi dañ ko tëgg mel ni léegi li nga xam ni moom moo di activité politique dañ ko war a yemale ci campagne électorale, bu jeexee jeex na. Loolu fan la am? Loolu fan la am ak kañ la am? Xam nga, seetaan nañ gouverneur yi ak préfet yi ci période bi ñuy wax période pré-campagne, ñu fexe ba képp ku fiy yëngatu ci politique ñu andi la ay jafe-jafe, alors que loi bi waxul loolu. Loi bi dafa ne médias yi ñoo ko warul couvrir.
Mais l'activité politique, activité politique, 24 heures sur 24, 365 jours sur 365 jours, acteur politique bi am na droit def ko. Gis nga, acteur politique bi, soo demee ba benn instant nga tere ko def activité politique, réunion publique wala privée rek, salfaañee nga démocratie. Démocratie nag dafa am prix. Démocratie dafa ànd ak wax, démocratie dafa ànd ak ay jongante yoo xam ne da nga ciy def koppar, mais dafa ànd ak li ñuy woowee tamit def ay activité. Activité yooyu mun na entraver circulation, mun na entraver yeneen affaire, mais ça reste toujours la démocratie. Mais xam nga, boo nee nit ki bu ñëwee ak ay cortège am, nit ñi fees fa dell, dafa war a ñaan autorisation. Waa mais dem ci benn dëkk def fa ay quelques heures, nan la mënee troubler ordre public bi, alors que suba ak ngoon préfet ak gouverneur yi ak commissaire yeeg commandant de gendarmerie ñu ngi gis ay trouble à l'ordre public? Nit ñi fu leen neex la ñuy lal, loolu du trouble à l'ordre public? Nit ñi tali bu leen neex ñu baare, loolu du trouble à l'ordre public? Nit ñi bu leen neexee ñu jàng ba 6 heures du matin tous les jours, loolu du ay trouble à l'ordre public? Mais fii mun nga troubler ordre public bi ci côté bu ne, organiser ay làmb ñuy agresser nit ñi, yooyu yëpp mun na am, mais grave. Mais tant que yaa ngi politique di def opposition, non, yow loo def rek ñu ne lii trouble à l'ordre public la. Boobu rek a grave. À part loolu, yoo ma ne leen gendarme yi ñu mobiliser pour ñu topp Ousmane Sonko ci nemmeeku tuuram bii, moitié gendarme yi suñ ko wàccee woon pour aar réew mi, kon ñi sàcc seeni njur subaak ngoon, station yi ñuy braqué, population yi ñuy agressé, kon loolu jeex na fi. Mais dama ko mos di ko fooyee, chaque jour dama koy fooyee, te damay ñaax sénégalais yi ngir ñu fooyee loolu. Nañu toog, boo gisee ay agresseur sa koñ, soo woowee police du ñëw, mais toogal nga ne waa kër Ousmane Sonko yi ñu ngi fiy waaj a def manifestation, ñu ngi rassemblé wu. Balaa 10 minutes ñu andi la trois quarts GMI wala trois quarts gendarme. Gisoo fii opposition bu wootee sax meeting, gisoo dëkk bi nu muy amee kaaraange? Foo tourner gis fa ay force de l'ordre. Mais force de l'ordre yooyu, fan la ñuy nekk après manifestation politique yi? War ñu leen utiliser pour aar réew mi. Mais fii au Sénégal, tout est permis, rien n'est grave. Il y a que l'activité politique de l'opposition qui constitue lu ñuy wooyee trouble à l'ordre public. Mu mel ni nekk opposant c'est malsain. Mu mel ni nekk opposant dafa nekk loo xam ni soo koy def yaa ngi ci activité illégale, alors que nekk opposant njëriñ sa réew la. Ndax ñaar moo am ci réew: ànd ak ñiy gouverner ak ñàkk ànd ak ñiy gouverner. Te ñi àndul ak ñiy gouverner, ñoom ñooy pousse ñiy gouverner ñuy liggéey. Opposition bu fi amul woon, musiba am fi, parce que kon ñiy liggéey dootuñu am lu leen làppali. Et puis opposant moom mooy nekk suba futur dirigeant, da nga ko war a jox cër. Du activité illégale, du sàcc, du terroriste. Loo xam ne la constitution moo ko may nga def activité politique dans l'opposition ou dans le pouvoir. Lii moo war a nekk doxalin bi. Mais les opposants fii dañ en Afrique dañ leen di jàppee comme des malpropres, des gens qui sont bons à être tués ou bien à amener en prison. Pourquoi? Alors que ñoom ñuy ay valeurs sûres yu jàng, bëgg a servir seen dëkk, nekkat li fi nekk nii ñun d'accorduñ si, dañ koo bëgg changer, am seen programme di ko doxal, di dem di seeti sénégalais yi.
Pour convaincre leen, pour ñu voter leen, pour ñu ñëw changer li fi ne. Mais loolu lan moo ci malsain? Mbokk déglukat yi, yéen ñii seetaan ci Sénégal 7.com, lii moo doon seen chronique li xew Sénégal. Seen mbokk Doudou Coulibaly doo leen ko andil. Ñeen di jox dox daje incha Allah ci semaine bii di ñëw ak yeneen chronique. Jërëjëf.